Waaw, sëriñ bi laaj ak njot mooy lan? Njot di daa mel ne buñ ko waxee mooy ñaan la gu ñuy ñaan goo xam ne dañ koy ñaanal néew bi, di ci sàkku Yàlla jote ko ko ci sawara. Mooy jëmm ji bu fekkee ne defoon na ci ak dundam loo xam ne naroon naa tax mu dugg sawara, sunu boroom ci ñaan gi ñuy ñaan mu doon ak njotam ci sawara, maanaam mu jote ko ci sawara, nga xam ne da koy jéggal mboolem lu mas a def te dugal ko àjjana. Loolu la ñuy wax njot, nga xam ne ñaan gi daal mooy wuutu, mooy dox digganteem ak dugg sawara. Loolu nag lu sax la, lu wér la, lu am la itam. Bari na itam xeeti ñaan yu ñu koy defee, xëy na bërëb bu ne ak nañ koy defee. Sëriñ bu mag bi ci Silkul Jawahir indi na fa wax joo xam ne daa mel ni mi ngi ko jëlee ci kitaabu Nuurayni bu Tamimi, wax ne képp koo xam ne bu ñuy suul nit ki jël nga ci suufu su bàmmeel bi jàng ca inna anzalnaahu saar wa juróom-ñaari yoon, daal di koy dugalaat ci bàmmeel bi, maanaam ñu bala ñu ko suul nga gaaw sot nga dugal ko ca. Nee na borom bàmmeel boobee kenn du ko mbugal ci bàmmeel boobee. Loolu la sëñ bi wax. Bu dee noonu fii nag daarul moo dama seet moom dañuy am dañuy suul ba noppi doog koo jàng, waaye daa mel ne sëñ moom la mu wax mooy bala ñoo suul ngay jël ci suufus bàmmeel bi jàng ci juróom-ñaari inna anzalnaahu dugal ko ci ñu doog a suul. Loolu boo ko defee borom bàmmeel bi kenn du ko mbugal. Ba tey sëñ bi wax na itam ci bunt boobu, bunt la boo xam ne yooyu rek la ci wax, tudde ko fawaidu fi dikril xiyalil muxallisati min mawaqifil axira ci Silkul Jawahir. Bunt bu am solo la. Wax na ci itam ne képp koo xam ne wax na laa ilaha illa allah 70,000 yoon, nee na loolu ak njot lay doon ci sawara ci moom, nga xam ne doon du dugg sawara daal. Bu fekkee naroon naa dem sawara itam loolu dana dox digganteem ak dugg sawara, mooy sunu borom dana ko jéggal mboolem bàkkaar yu mas a def yépp te dugal ko àjjana. Ko xam nag laa ilaha illallah ni mu rëyee, moom benn bi rek am na xadis yu wér yoo xam ne wax na ne ëllëg yawmal xiyaam nit ki danañ ko wan ci ay jëfam yu ñaaw maddal basar, ci loo xam ne yëpp yu ñaaw la, bam naagu jàpp ne moom du mucc, waaye ñu indil ko wenn benn bitaaq boo xam ne dañ caa bind laa ilaha illallah bu mu mës a wax. Nee na bitaaq boobu far mboolem lu ñaawteef yëpp, mu taxaw nag ci bërëbu yiw yi, bu ko defee mu dugg àjjana. Loolu yonent bi wax na ko xadis yu bari root na ci wàll man qaala laa ilaha illallah daxalal janna. Ngir ñi nga xam ne dañuy wedd yu mel noonu moo tax mooy wax loolu, waaye loolu sax la 70,000 laa ilaha illallah ak njot la ci sawara. Loolu sëñ bee ko wax, mi ngi ci Silkul Jawahir. Bu dee noonu fii Daarul Muxti nag daa mel ne bismillahi rahmaani rahim moom la ñu def 10,002 defal ko néew bi wala moo faatu. Loolu nag lenn ci am mooy néew bi moom mu defal ko boppam, bu ko neexee yooyu yëpp lu mu ciy dégg te man ko mu defal ko boppam ci dundam, wala mu sax di ko def rawatina ci mujjug dundam bala moo defal lu ko yàq wala yu deme noonu. Waaye itam ñu defal ko ko itam dara nekku ci. Boroom xam-xam yi, mboolem boroom xam-xam yëpp rek maase nañ ci dëppoo ci ne jaam bi bu faatoo mboolem luñ ko defal ci ay julli ak ay ñaan ak ay jàng Alxuraan yooyu yëpp dana àgg ci moom. Ñi koy weddi tey sukkandiku ci ida maata al insaanu inqata amaluhu illa min salaasin sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bi aw waladin saalihin yad'u lahu ak wa an laysa lil insaani illa ma saa. Ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe rek, waaye borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne ndax ñoom ñu dañoo déggul wax jooju daal. Ndax ginnaaw am na doom ju baax lu mu jëf aw waladin saalihin yad'u lahu, doom ju baax bu koy ñaanal mu agsi ci moom rek, loolu kon li ñuy defal nit néew bi kon dana ko jariñ. Sadaqa jaariya li mu fi bàyyi itam nit ñee koy taxaw yool ba di ko fekk. Xam-xam bi itam moo xam ab téere la wala waaye lu mu ci mën doon ay nit a koy taxaw ngir mu fekk ko. Te suñu Boroom wax na ci alquran ne walladina jaa'u min ba'dihim yaquluuna rabbana ighfir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman. Xam ne dañuy ñaanal ña jiitu woon, ñaan googee da leen di jëriñ bu wér a wér a wér. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bi imaamu Nasaayi nettali ak Abu Dawud wax na ne bu masaa denc nit ba noppi day wax ne istaghfiru li axikum, da ngeen ñaanal seen waaji, wasalu lahu tathbit, ngeen ko ñaanal Yàlla defal ko ak dëgër ba mën a tontu laaj yi ñu koy laaj, fa innahu al aana yusal. Loolu yonente bi moom la daa wax, istaghfiru li axikum. Même julleeg néew itam ku ne xam na ne ñaan rek la, ñaan rek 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 la.
Ngok yonente bi daana wax ne ci loolu mi ngi ci téere kutubu sunan yëpp ne ida sallaytum ala al mayiti fa axlisu lahu du'a, bu ngeen di jullee néew na ngeen ko ñaanal ñaan gu sell gu dëppoog, maanaam gu tegu ci kaw sellal. Bu ngeen ko defee Yàlla dina ko jégal insha allahu taala. Am na itam bi muy jàngale itam boo demee ci bàmmeel li ngay wax da wax ne assalaamu aleykum ahla diyaari min al muminina wal muslimin wa inna insha allahu bikum laaxiquuna nasalullaha lana wa lakum al afiya. Ak ñaan maanaam kon nit ki liñ koy defal ginnaawam loolu lu koy jariñ la, lu koy fekk la itam. Am na nag ñi nga xam ne ñoo topp imaam Ahmad Ibnu Hanbal. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal dañoo wax ne ca ak njëlbeenam dafa gisutoon xadis buy tegtale ne nit ki ginnaaw mënees na koo jàngal alxuraan wala yu demee noonu, waaye nag ba mu ko gisee rek da ca ànd. Wax nañ ne benn bis mas naa fekk ku ñuy denc, am na genn góor gu nekk ci wet gi, góor goo xam ne xëy na bët yi neexul, muy jàngal alxuraan. Imaam Ahmad wax ne xabru dañu fa jàngal alxuraan, loolu bidaa la. Nee na bi ñu génnee Muhammad Ibnu Qudamata wax ko ne ko yaa aba abdillah ma taqulu fi Mubashir an Abdirahman ibn al-Ala ibn Lajlaj an abihi. Ne ma laaj ko waaw sanad bi maanaam nit ñi loo xam ci ñoom, ki ñuy wax Mubashir Ibnu Ismail Abu Ismail al-Halabi, ne ko kooku moom loo xam ci moom, moo xam ne ku wër la. Ahmad Ibnu Hanbal jëlee na ci moom, waaw jëlee na ci moom ak moom ku wër la, siq la. Waaw am doonte am na ñu ci wax, waaye ñi ci wax amuñu benn xujja, ni ko Ibnu kii waxe borom Siyaru A'laami Nubala Dahabi. Nee na Muhammad Ibnu Qudaamata ne ko loo wax ci kooku bu jëlee ci ki ñuy wax Abdurahman Ibnu Ala, mu jëlee ci baayam, loo ci wax? Mu ne ko loolu de umul len lu ma ci wax, silsila boobu silsila bu wér la. Mu ne ko nag silsila boobu am na Mubashir jële ci Abdurahman Ibnu Ala, mu jële ci baayam, mu waxoon ne bu ma faatoo, mu waxoon doom ji ne ko bu ma faatoo nag ma teg ci buntu bàmmeel bi te wax bismillah wa ala sunnati rasulillah, dooga nag ma suul, dooga tàmbale suul, te na nga jàng ci sama bopp fatihatu, maanaam fati njëlbeenu suratul Baqara, suratul fatiha ak suratul Baqara, wala njëlbeenu suratul Baqara ak mujj ga itam, mujjug suratul Baqara. Daal di ne ko itam dama déggoon Abdullah ibn Umar muy digle loolee, muy sàkku ñu defal ko loolu. Seydina Imaam Ahmad ibnu Hanbal bi mu déggee xadis bi la wax ne nañ wax góor gi doon jàng ne ko na woyal njàng mi, kon njàng wér na. Kon moom da koo déggutoon, da koo xamutoon, waaye bi mu ko xamee nangu na. Te loolu fuqahaa yëpp ba ci imaamu Shafii laaj nañ ko jàngal nit ki wala defal koy ñaan, mu ne laa ba'sa biha, amul jafe-jafe. Waaw, moo tax nit ki yi ñu koy defal noonu ginnaaw bi lu koy amal njariñ lay doon lool sax nag, njot gi nag ci yooyu la bokk. Kon bari na xeet yu ñu koy defee, foo demee foo dem ak nañ koy defee, waaye yëpp baax, yëpp mat a def, yëpp mat a fonk. Àgg na sax ci Buxaari. Buxaari nettali na xadis bu xorom boo xam ni dafa xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abdullah ibn Ubay maanaam da koo génnee ci xabroom, tifli ko yaram wi ba mu tooy xëpp, mu solal ko mbubbam doog koo dugalaat ci biir. Te loolu ku ne xam ne dana ko jariñ moom. Wallahu taala huwa al alim.